Waaw, man de, salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant. Yàlla dogal na aduna day dox. Sëñ Ablaye Fall Ndar bàyyi ko woon na Cees ca wetu raay ba, ne fa moom Moustapha Aw ak Ceerno rakkam Moustapha ak Abi Kax ne mu ne fa. Yàlla dogal mu bàyyi ko fa nag ñëw fekk si sa papa fii. Bi mu ko fi fekkee, mu yeeslu ci moom, fekk Sëñ Moodu Moustapha Fall la nekkoon. Ñu àndi liggéey fii, mu fekk si ko fii ci Kër Mangaari, Kër Mangaari Ka, mu fekk si ko fi. Yàlla dogal ñu àndi liggéey. Bi mu ko fi fekk see ñu àndi liggéey, mu ne ko: "Kër de laa bëggoon fii, nga may ma kër, ma dendandoo yow, ànd ak yow, jàppale la ci sa liggéey." Sa papa ne ko: "Lool de d'accord na, kontaan naa ci lool Fall. Ab dëkkandoo rek duma ko bañ. Dëkkandoo daal duma ko bañ. Waaye nag, mën naa la may kër de, waaye tool moom dina xaw a jafe. Te looy wax dañ koy sooraale. Ndax béréb laa bàyyi ko ñëw fii, maa ngi bàyyi ko ca saa kër gu mag dem Xabaan. Ñu jële ma Xabaan nag indi ma fii. Kolare mbokk tax ñu indi ma fi. Bi ñu fi ñëwee ma ànd ak moom di liggéey, mu wàcc liggéey, nee ma: Abdou, yoon de fii laa lay def. Sa njaboot saa yoo xëyee mën a janoog yow. Tuuba la ñëpp taamu, Tuuba it moo yëf yi. Waaye nag man naa la jéggal daal, def la fii ci kaw ndigal, man maa la fiy def. Saa baay wàcc liggéey mu dence ko fii. Mu ngi fi, la mu waxoon nit kontaan nañu ci, ñu ngi koy siyaar. Mu ne dina fi def loo xam ne lii su ko Yàlla bàyyee, ku fi ñëwate xam ne kër jullit la. Meebat yooyu wax ci wax yu bari. Sëñ Moodu Abdoulaye Fall dese ko nag matle lépp. Lu ñu tawat suba ba ca ngoon, keneen du ko yëg, de koy faj. Taxaw ci li mu war a taxaw. An feeg Daawuda Mbuub Njaayeen mooy ca garaas ba dëkk la woon. Daawuda Mbuub moo leen yilifoon. Ña fa nekkoon lépp moo leen yilifoon, waaye sëñ bi ànd ak moom, mu jéblu ci moom. Maag Daawuda Mbuub ñu daal sëriñ bi biir réew mi, bi réewuñu ko woto de, fas lañu ko, fas la doon war. Fas wi mu ngi ko jële woon Ngolaar, Ci sa kër bokk ya, ci chef de village ba. Fas woowu moo doon wir réew mi, dëkk yi Tuuba Tuul, fu ne fas wa egg na fa. Waaye suñu doon jub si kër, donc dongo yi ak sikar bi, léeg-léeg ñu jub si kër de, borom kër gi ne attanuma leen, ne dem leen fale. Waaye sëñ bi mooy gaynde. Lu ñu wax wax moom foofa kër ga ko tax a jóg rek lay jëm. Suñu eggee fekk kër ga melu na mu war a melit, day talal piliyaan bi rek, dañu koy buub tame ko kër ga kera salaaw day mel ni kër gu jumi woon, day fekk beesaat. Am na ay kër yu bare bare yoo xam ne noonu la leen defare fii ba Tuuba Tuul ak fépp dafa wér. Ñuy dema dem ba Yàlla dogal ñu nga wuti Louga. Faal daal Louga, kër Baboucar Dieng ca Louga. Baboucar Dieng mos na ma jaay benn fasam boo xam ne dañu ko rawoon ci course bi. Mu jaay ma ko ba ma indi ko, jële ko foofa ba indi ko. Waaye ba ma ñëwee ba Ngaay, dañu ma téye gendarmerie. Fala yendu, ma woo ko, bu wuyu ne: "Ah, egsi ngeen foofu?" Ma ne: "Waaw waaw." Waaye dañu na dal di bàyyi, a jox ma, teral ma ba ma kifin, ñu dal di may bàyyi, ma dal di takk ñëw ba kees nag teggi, dal di wut si kër Mangari. Sëñ Ablaye def na fi lu ne. Loolu soo ñëwoon ci réew mi, soo ko laajee sax ñu wax la ko.
Moom ban at la fi ñëw?
At boobu nag laa jàppul, binduma ko.
Dëgg la.
Waaye am na ñu ko bind. Looloo taxoon. Ma ne la, xam nga loolu dafa neex a xam.
Dëgg la.
Ku mel ni Sëñ Moodu moomu.
Waaw.
To nga xam ne ci daara ba la bàyyi ko fekk si woon na fi. Xam nga ku dem moom bind na yëpp.
Waaw, moom am naa bu ñu noppee ci laaj yi ñu lay laaj, bu ñëwee rek ñu yeggali ko ak moom. Incha Allah. Waaw, sëñ Modou, sëñ Ablaye Fall Ndar mi ngi nekk xalifa, yaakaar naa ci atu 1954.
Waaw.
Waaw, maanaam ba muy doon xalifa, dégg naa ñu ne ci kër gi la jógee, kër Mangari fii.
Ma ànd ak moom.
Waaw.
Waaw kay, na ngay, waaw, na ngay seet ca mbin mooma rek, ma wax la ko nga toftal ca mbin mooma.
Waaw.
Bi muy bàyyi ko foofu, man mii ma ànd ak moom.
Bi muy jógee fii war a dem toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ma ànd ak Waaw.
fii ci kër Mangari Ka. Waaw.
Ma ànd ak moom.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi Moustapha ak ñoom foofu, ñu Njaareem, Mbàkke kol Mbàkke la ñu bàyyi Moustapha moom. Ñu dem fekk ñu ne Sëñ Asan taxaw na. Fekk kër ga ca ngi gis ba, kër ga ca ngi gis ba.
Waaw.
Lañu fekk sikar si bari lool, oto yi wér ko. Boobu sump bi ne foofu ci bayal bi, foofu la Moustapha ñoom ak seen bagage ñu ne foofu. Ma ànd ak moom ñu dem Tuuba. Waaye bi ñu demee ba gis, bi ñu egsee, Yàlla dogal ñu nuyoo, mu egsi ca ku baax ka. Ma toog fa ma toog nekk, mu ñëw ne: "Ah, mbir mi de am na cuppiku ne Sëñ Asan lañu defoon xalifa, waaye léegi dañoo seet Téere yi, xam nga mbir rek a am solo. Seet téere yi, ñu ne ñoo maase de, waaye déclaration bu Sëñ Asana jëkk, Sëñ Ablaye Fall a jëkk.
Moom moo toppoon ci Serif Assane Fall.
Ah.
Moo toppoon ci sëñ Assane Fall.
Déedéet, Sëñ Ablaye kay ay topp sëñ, waaw, looloo tax.
Waaw.
Dañu la ne moo ji toppoon ci Sëñ Asan.
Man maay laajte, man maay laajte.
Sëñ Ablaye daal, bi ñu bàyyi ko fii, fekk nañu Sëñ Asan te def ca jal ba, mu ne moo war a toog. Dégg nga?
Waaw.
Sëñ bi daal di dem fa Sëñ Fallu, bi mu génse mu ne ma léegi de mbir mi suppiku na, nee nañu ma mooy xalifa bi.
Ndeysaan.
Maay xalifa bi. Xam naa ca mbir ma la déclaration ma si Sëñ Ablaye daa jiitu, ñoo maase, waaye déclare Sëñ Ablaye daa jiitu. Dégg nga?
Waaw.
Ma ne ko ah, sëñ bi de kon xam naa moom fii moom coow du fi bari, su ñu ne yow rek yow.
Waaw.
Ma ne ko dëkk yu mag yi de duñu bari coow ndax dañuy bit ku ñu ne yow la rek yow.
Waaw.
Kon de mbir mi ñoo ko amee.
Kon ba ngeen di jógee fii nii di dem Thiès, ci fan ak fan ngeen jaaroon?
Ñu ngi jaar Ndoyeen.
Ndoyeen, Ndoyeen bii nii.
Waaw.
Waaw.
Dëkk boobu nga romb.
Waaw.
Foofu la ñu jaar. Ba ñu fa jaaree, Yàlla dogal, ah, fekk ñuy waxtaan di jubale ay nit. Ah, ñu ne ah, sëñ bi dañu la naroon a yónnee de nga ñëw, waaye ginnaaw egsi nga. Sëñ bi ne ah waaw, waaye nag ngeen baal ma, dañoo am daal ay ndog. Dañoo am ay yitte yi ñu wax rek ca la ñuy dox, waxuñu leen kat sëñ bi daaw wàcc liggéey de. Ah, bu ngantu leen ñu ngeen mu ne ma ah, ñoom de dañoo xamul li ñuy doxe, moo tax ñu bëggoon ñu toog fi, waaye nag moom Yàlla dogalu ko nan def. Dañu daal di ñëw dem foofu Mbàkke. Bi ñu demee Mbàkke it.
Mbàkke Bawol.
Waaw, Mbàkke.
Waaw.
Ba ñu eggee Juuf, fekk ki fi nam wi jëlal nu oto raay, ñu dugg dem Mbàkke, fekk Sëñ Asan taxaw, sikar bi bari lool. Ah, ñu ne Sëñ Ablaay daal mooy xalifa bi.
Waaw.
Sëñ Ablaay nag daal di taxaw. Ba mu taxawee léegi, ah, defe naa moo Sëñ Fallu le bokk nañu ay jamono.
Waaw, waaw.
Moom Sëñ Fallu.
Mook Sëñ Fallu, waaw.
Bokk nañu jamono de.
Waaw.
Seen jamono rawante wul it.
Bokk nañ jamono lu yàgg sax.
Ah.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Seen duggante rawante it jàpp ma ko, waaye ñi ko jàpp, soo leen ko waxee ñu ne nangam nangam la ñu duggante.
Ci toog xalifa gi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ah, am du noonu?
Waaw, baax na kay.
Ah.
Waaw.
Ah.
Maanaam nee nañ sax am na ay kàddu yu ko sëñ Fallou waxoon ba muy toog xalifa. Yu sëñ Fallou waxoon sëñ Ablaye.
Mu ne ko la?
Waaw, moom la ñu bëggoon, bu fekkee ni am na loo ci jàpp nga dimbali ñu ci rek.
Ah, sëñ bi de, Sëñ Fallu de, ay mbiram moom dama cee ñemewula xuus dara nag.
Ndeysaan.
Ndax ni ngeen di wormaale sëriñ si ak kilifa yi.
Waaw.
Nun dongoy séeréer yi it, ñi ci maandu xaw a mel ni samay waajur de, dañuy maandu ci seeni mbir.
Dëgg la.
Ndax sëñ Ablaye Fall de dafa doon maandu ci mbiri waa kër Sëñ Tuuba bi.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la kay.
Ndax dégg naa Yàlla dogal na Waa kër Sëñ Tuuba bi nga xamee état bi day laajte, xam nga nguur amoon na laaj ay waa këram. Moo tax mu yebal Sëñ Fallu, mu ne àndal ak ñoom. Moo tax Sëñ Ablaye Fall bari ko Ndar ñëw foofu. Ah, solo woon na soldaar it, defe naa, yaakaar naa yor na ay garaat. Am yoru ko?
Sëñ Ablaye, waaw, yaakaar naa yoroon na ko kay.
Ah, waaw.
Yaakaar naa bokk na ci ñi amoon ay garaat kay.
Waaw, man loolu laa mën a wax rek.
Waaw, ndax ma daa mel ni am na photo bu may gis mu mel ni ku takk ay garaat. Waaw.
Ah, man mii nag, maag Daawuda Mbuub ñoo doon yor xaalis bi.
Ndeysaan.
Di ko wecce ay kayit yu mag.
Mooy addiye yi.
Waaw, addiya yi ñu doon wér.
Waaw.
Ci yow la xam nga affaire bi.
Waaw.
Addiya yi ñoo maag moom ñoo ko doon wecce ay xaalis yu mag a mag a mag, ay kayit yu mag.
Def ko ay kayit, waaw.
Waaw. Daawuda nag, seen leetar yi ngeen di yor.
Waaw.
Seen rajo yi ngeen yor léegi.
Waaw.
Moo defoon Daawuda. Moom de dafa doon dox rek. Suñu waree dem Mbusnaax. Suñu waree dem Mbusnaax, ñu dem, daal di dem bo passé Ngent.
Ngent, waaw.
Wuti Mbusnaax. Daawuda doon dox diggante yi naan sëriñ baa ngi ñëw, sëriñ baa ngi ñëw.
Maanaam moom moo daan yëgle.
Waaw, moo daan yëgle.
Ndeysaan.
Woo ñi ko daje nonati anko.
Dëgg la kay.
Mu ne ko demati dëkk sangam. Nga leen ñu ngi ñëw.
Dëgg la kay. Maanaam moom mooy faral di leen jiitu ci dëkk yi ngeen war a jaar.
Waaw.
Di ko fa yëgle, waaw.
Waaw, moom kay de, waaw. Suñuy fanaan mu ñëw fanaan ak ñun, fanaan ak man ak Daawuda Mbuub.
Waaw.
Man mii nag maa doon tëdd noonu comme nii ma def ci lal bi.
Waaw.
Sëñ bi, nii la sëñ bi doon def, man tëdd fii.
Nga tëdd ci suuf.
Daawuda ne ca néeg bale.
Waaw. Yaa gënoon a jege sëñ bi daal.
Waaw.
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 Ndeysaan. Est-ce que
Loolu de laa nekke woon ba Yàlla dogal sëriñ bi am fi kër, kër gi moom, yaatu woon na lool.
Fan la woon, fu mu amoon kër noonu?
Mooy Ngente boobu rek. Dugoo ci kër gi.
Ankay, mooy kër gi.
Waaw.
Waaw.
Ndax dafa waxoon nag bi ko saa baay maye, mu ne ko:
Waaw.
Ah, xam naa nun kat léeg-léeg ñu dem feneen ñu jox nu ndigal. Waaye kon nag fii yaa ma ko may. Sa doom mayuma ko. Waaye su ma sañoon it, gente bi moom bu leen fi jiw. Ku fi gune yi man nañuy bay, waaye nag bugguma ñu jiw fi benn garab. Sëñ Ablaye wax loolu.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom.
Loolu it Sëñ Moodu dundal ko, fekke ko.
Sëñ Moodu Ablaye.
Ndax bi Sëñ Moodu wax loolu, ba muy ànd ak nun it, Sëñ Ablaye bi ñuy def loolu it, Sëñ Moodu ngi ànd ak nun.
Sëñ Moodu Ablaye Fall.
Waaw, bi mu bàyyi ko ca daara bi, fii la ñëw fekk si ñu.
Ndeysaan.
Mu laxasu nag ànd ak nun. Bo am li ma ko ne, waaw, te ñoo noppal Sëñ Moodu. Waaw, man mi am rëccle naa sax. Sëñ bi, dañoo war a noppal Sëñ Moodu, daara ji mu bàyyi ko ak fitna yi. Mu ne bul waxati loolu.
Ndeysaan. Boobu sëñ Moodu Ablaye mi ngi doog a jugee daara ja.
Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Wala
yow nga xaw koo yërëm ne maanaam
maa ko xaw a yërëm, mu ne ma dama koy jàngalaat dëkk kër gi.
Ndeysaan.
Kër Cheikh Ibra laa koy jàngalaat. Kër Cheikh Ibra liggéey rek.
Est-ce que
li ngay loolu du ko wàññi dara.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, wax nga ma ko sànq de, liggéey de du wàññi góor Yàlla dara de na.
Waaw.
Da koy yokk rek.
Xam nga mu wax noonu moo tax doom bi waxatuma ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Waaw, Sëñ Moodu Abdoulaye.
Sëñ Modou Ablaye.
Waaw. Waaw.
Ndeysaan.
Ah, noonu lañu fi nekke. Moom it Sëñ Ablaye jubóog ñëpp.
Ndeysaan.
Amul murit, amul tijaan, mel ni Sëñ Abdou Aziz rek um Tiwaawoon. Awa soo fi woote magal mbaa ab liggéey, doo xam kii murit la, koo xam kii tijaan la. Man mi it mu bàyyi ma ñooñu laa lekkal say bopp rek, to baax lool, jullite lool, ah, neexa dekkal.
Ndeysaan.
Saa baay bi mu laqoo, Sëñ Ablaay ne nekkatulit, man ma nekk ak samay mag, samay mag.
Ndeysaan.
Tawatuñu dara, dañoo ànd ak nit yi ak li ñu sunu baay jàngal rek.
Dëgg la kay.
Jubóog ñëpp bu man feene.
Ndeysaan.
Ah, boobu loolu de lañu fi wéye ba ñuy waxati Kër Mangaari, Kër Mangaari, Kër Mangaari nag. Borom dëkk bi baax lool. Ñu saa baay de si defee noonu si Ablaay, mu ne ko ab baay Abdou Jon, mooy may nga ko kër de, waaye man itam man Daawuda maa koy may tool boo xam ne du bàyyi fen, saa tool lay doon. Du bàyyi ci Beneen dëkk ah.
Kon la ko mayoon? Kum ko mayoon?
Ah, mu may ko borom de, may ko Saliou Ka.
Saliou Ka.
Ak maka magam ak magam.
Ndeysaan.
Mu may ko tool bi.
Ndeysaan.
Benn tool boobu borom dëkk bi doon ko may, la borom dëkk ba waxoon moom la def.
Ndeysaan.
Boobu mu fi bàyyi ko ba fee mu ne, ah, la mu waxoon gisuma beneen nit dogalaat ko dool tool.
Dëgg la kay. Moom kàddu yi nga xam ni sëñ Fallou jotoon na ko wax tamit sëñ Ablaye Fall Ndar, buñ ci mënoon am tuuti rek, li nga xam ni comme ñun ñi nga xam ay ndaw lañ fekkewuñ jamono jooj, ñu nga dimbali ñu ci.
Ah, man de xam nga ba sëñ ba dem ca sëñ Ablaye Fall ba muy ba ñu àndee daal boo egsi fa ma war a yem neel waaw.
Waaw.
Foofu laa yem, sëñ ba egg fa moom.
Sëñ ba yeggoon ci sëñ Fall.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma diju xam nga, ah, ak kilifa manul fu muy kifin nga jonkan.
Dëgg Dëgg la kay.
Am na palaas yoo xam ne Sa ak du fa, waaye du mu fa jële nga xam ko.
Dëgg la, ñoom ñaar ñoo doon waxtaan seen biir, waxtaan kilifa.
Ba ñu fa bàyyi ko daal, sëñ bi ne ma mbir mi de walbatiku nañu, nee nañu may xalifa bi.
Ndeysaan.
Ma ne kon de looloo am.
Mooy ba ngeen bàyyeekoo ci sëñ Fallou.
Waaw.
Ah, dafa dem ci sëñ Fallou ba mu génnee mu wax la loolu.
Waaw, mu wax ma loolu, ma ne ko kon de looloo am.
Ndeysaan, sëñ Fallou de daana kon bu fa génnee wax loolu rek looloo am moom.
Ah, waaw, loolu de laa ko wax, ma ne ko kon de si Ablaye looloo am kon.
Waaw.
Nañu ko ñeme nan dellu kon Mbàkke.
Kon kay waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu del ci Mbàkke fekk si fii.
Boobu.
Waaye bi ñu fii egse, fekkoon nañu tabaldar yeeg yooyu yëpp soo coow li bari de, waaye bi ñu egse daa mel ni téléphone dafa ñëw la ñoo fekk mu weetati, ma xam ne de yegg nañu xibaar bi.
Ndeysaan.
Dégg nga, kon li ma la mën a wax daal.
Waaw.
Ah, moom doon nañu werante, waaye nag binda leen atti.
Bind, waaw.
Ñoo maase nag ci li ma sëñ bi wax.
Ndeysaan.
Nee na ñoo maase, waaye nag dama yaakaar sa déclaration daal jëkka ñëw. Loolu leerul.
Leer na kay.
Leer na kay. Fa mu leeree kay mooy ba ngeen ba mu duggee ci sëñ Fallou.
Ba ñuy Duggee Tuuba rek.
Dem ci biir ci sëñ Fallou.
Ba ñu bàyyi ko Mbàkke.
Waaw.
Da wàcc dem ca Sëñ Fallu.
Waaw.
Maa moom.
Waaw.
Ñu bàyyi ko fa Sëñ ba ne ma mbir mi walbatiku nañu de, nee nañu mooy xalifa.
Waaw, loolu kay dara gënu koo leer.
Ah.
Waaw. Ndeysaan.
Ah.
Loolu de lu leer la moom.
Ah.
Waaw.
Non, loolu daal sëñ bi.
Waaw.
Sa xam-xam moo foofu lay mën a yem nag.
Dëgg la kay.
Ndax leen di wax ko moom.
Dëgg la.
Ah.
Ndeysaan.
Diwa defoon xalifa bi ba mu yàgg ñu del ci ne yéenay xalifa bi.
Waaw.
Ah, loolu de la ñu fa jële.
Ndeysaan. Dëgg la kay.
Ñu ne xalifa nag kenn wéranteetul ak ñun, kenn xëccootul ak ñun. Bo mu ànd ak Sëñ Fallu li mu ànd ak moom. Bo Yàlla dogal mu Sëñ Fallu wàcc, mu wàcc. Waaye defe naa ñoom ñaar. Ah, yaakaar naa kenn ci amul xalifa yu toll ni ñoom.
Si waaw, maanaam si xalifa maam Cheikh Fall yi liñ jot a gëstu.
Waaw.
Sëñ Ablaye Fall Ndar lim ci toog daanaka kenn toogagu ko ci ba jamono ji.
Indi yow dégg nga wax yow ban ngaa dégg samay wax.
Ndeysaan.
Ah.
Dëgg la kay.
Foofu nag lañu sant Yàlla.
Waaw.
Te bi muy toogi xalifa kat dafa am loo xam ne deesu ko wax.
Dëgg la.
Dees koy du fekk na yorul benn oto.
Ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Li ñu doon dokki fi lépp ay fas.
Est-ce que.
Ay fas la ñu doon wiire, fas la doon wiire.
Ndeysaan.
Mbaa ñu dem foo am oto mën a am, mbaa saxaar ñu yeeg dug dem.
Ndeysaan.
Xam nga lu mel ni Louga.
Waaw.
Ah, xam nga foofu fas manu fa ak, waaye dañu koy bàyyi béréb.
Waaw. Ndeysaan, kon jamono yooyu xawoon naa kii de.
Jamono yooyu siñ bi duma la wax li ci ne lépp, ndax jamono yi daa fekk mu wex lool lool, to it fekk.
Ndeysaan.
Sunu waa ji woyof lool nag.
Ndeysaan.
Ah.
Moom kon noonu lay woyofee woon, ndeysaan.
Ah, loolu deesu ko wax.
Ndeysaan.
Deesu ko wax, xam nga loolu bugguma ko wax ci rajo, ñuy naa li nga wax ci rajo bi nangam ak nangam waa.
Maanaam bay de woyof si zaahir dis ci baatin. Waaw, maanaam bu nekkee ak nit ñi day wàcce boppam.
Yaa neex a waxal.
Ok.
Moo tax toppe wàññiwul dara.
Waaw.
Sëñ Ablaye li mu toppe. Ah, ko fay doome du mer to fay nañu ko it. Ndax li mu toog ci xalifa.
Ndeysaan.
Ku ko toog. Ah, fay nañu la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi koy dégg de.
Maa ngi lay dégg bu baax, ndeysaan.
Man nag, ah, sam laa rek, baykat laa.
Ndeysaan.
Sama baay nag de doon kilifa, di doon kilifa, ànd ak ay rakam. Mus naa bu mag boobu de, ginnaaw Yàlla. Ak dëkk bi ñuy wax Ngurbaan moo fa sut, muy kër nijaayam. Ah, kooku su fa nit bàyyi ko, dafa war a maandu.
Dëgg la kay.
Mooy li ma dal, maa ngi woon feeg samay mag lépp ñu gore lool baax, waaye léeg-léeg ñu jox ma li ma moomul. Lépp loo xam ne ah dug si na ci kër gi it, sama mag woo ma ne ma ah ñii de def lañu dox si woon, waaye nag jox naa la ndigal, ah nga tontu leen rek. Ah, su ma leen tontoo rek ñooña daal di dem rek.
Ndeysaan.
Muy moom ba fii mu ne loolu de moo ne fii ci Kër Mangari.
Est-ce que.
Kër Mangari bi ñu fi ñëwee fekk fi sëriñ bu mag, Sëñ ma Kodde Ndooy ak njabootam.
Sëñ ma Kodde Ndoy.
Ak njabootam.
Waa kër si Cheikh Mbacke.
Gaynde Fatma.
Waaw, ay waay, yaa neex a waxal. Ah, ñooñu lañu dekkal, ñoo sisoo it.
Ndeysaan.
Moo tax ñu ne ah, ñaari fii ñooñu de, ah, ñooñu fii lañu leen denc sax. Soo rombee foofu, gisoo foofu ñu miir foofu.
Armel yi ma romb fii ci dëkk.
Aha.
Ah, fa lañ leen de.
Waaw.
Ndeysaan.
Saa baay it, xabru bii ngay seen moo saa baay a fi ne, Abdou Diop.
Ndeysaan.
Teen we ngay gis moo sëñ Ablaye Fall Ndar ko moom.
Moo ko.
Waaw, ma jiit léegi moom saa baay dema ne seetal foo ko woon, ndax moom kilifa yi fu ñu ne rek bugga ndox am fa.
Moo fi gaslu teen bi kon.
Waaw, ma jiit léegi moom bo ne ko seetal fii, mu seet fa. Ah, Yàlla baaxe ma so réew mépp li fi
Ndeysaan.
Mooy bi fi ne sax léeg-léeg.
Mooy teen bi nekk ci biti.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye gas naa beneen fii boo xam ne soo fa demee boo gis ni ñu ko def.
Kon teen bee ci ñi ka gas nga bokk.
Ba bali.
Mooy bi sëñ Ablaye Fall bëggoon ñu defal kiiwal ko.
Ba mu bëggoon fële.
Waaw, ci.
Boobu pim ba ak ñaari pim ya yëpp saa bi boobu ak bee ca Kerlaay. Bee ca Kerlaay nag mooy toon bo teen boo xam ne bii moo ŋànka woon réew mi mépp.
Ndeysaan.
Soo demee bit yi nii la def. Dafa dog nag, ndox mu bare tax mu dog.
Ndeysaan.
Doomam nag mooma ko joxoon. Bi mu dogee ba Yàlla dogal, ah, ñu jéem ci pexe mu dog ca biir, mënuñu ko. Ma wax ko sëñ bi, sëñ bi daal di may ne yónneel oto bi no dinaa yónnee oto ciment ak weñ, ma defar ñaari teen yépp bo ñu kifi.
Sëñ Ablaye.
Si Moodu.
Sëñ Moodu Ablaye moo waxoon loolu.
Waaw.
Jamono jooju sëñ Ablaye Fall mi ngi Bi mu wàccee, ndeysaan.
Bi mu wàccee. Waaw, fekk ma si Ablaye Fall Ndar meebatoon ko. Xam nga ñoom léeg-léeg nga meebat lif ba noppi, doo ca jota ak wàcc. Mooy li dal Sëñ Moodu. Xam nga Sëñ Moodu, kër gi ko jox defar. Defar bi dugul sax mu dal di wàcc liggéey. Dégg nga li ma la wax de?
Waaw, mooy ban kër ci?
Kër gu mag boobu bu Sëñ Moodu Moustapha, waa kër gu mag Ñu yeesalaat.
Bu mag. Ah waaw, mooy kër kii bi, kër sëñ Touba bi.
Waaw.
Jàkkaarloog jumaa ji.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam nga foofu ca biir sax la fekk si Sëñ Taala.
Sëñ Taala, waaw.
Waaw.
Sëñ Taala Ablaye.
Waaw, ca biir ba ma fa jaale jiye. Dama leen jaale ji woon ba Sëñ Abla Moodu gaaño.
Waaw.
Wàccee liggéey.
Dëgg la kay.
Ma jaale ji leen ko. Kii Sëñ Taala foofa ca biir jumaay balaa ko fekk, ca kër ga mu ñu doon yeesal laa ko fekk.
Dëgg la kay.
Foofa laa yokkoo sax.
Waaw.
Ah waaw, xam nga ñoom dañuy ay njig jigéen. Kër moom, këru njig jigéen su ca li xasee ba dal day ñaare rek. Moo waral lii. Waaye noonu wax dëgg man demu Sëñ Moodu bi dama bet lool. Moo ma yónnee kii. Gis nga kii du Bado la.
Kii Bada, waaw.
Gis nga foofu mu nekkoon, Bado nekkoon ci moo dooma fi yónnee woon.
Fi Bada nekkoon nii. Yor.
Waaw.
Yor.
Dañu ko sàcc nga randal, ma ne ah, naa noppi sax. Dañu ko randal, ma def fi Bado. Bado nag day saa xarit.
Bada, waaw.
Moo tax ma wutal ko foofu ba bugg su ñëwee seet ko ba xam.
Dëgg la kay.
Moo Sëñ Moodu ma ko joxoon fii, jox ma fee Cheikh Ibra, joxati ma boppam fële.
Ndeysaan, moo la ko joxal boppam.
Waaw waaw.
Est-ce que, ndeysaan. Xam naa sant nañ la bu baax.
Ah.
Sant nañ la bu baax a baax. Waaw, ndax xam-xam bi yittewoo woon nañ ko lool, comme ñun moom daanaka ay ndaw lañ te fekkewuñ lu bari ci jamono sëñ Ablaye Fall Ndar. Nga leeral ñu ci lu bari fii ci kër Mangari Ka.
Waaw.
Ñëw fekk la fi, yow mii di suñu baay, di suñu maam Ousmane Dione.
Waaw.
Sant nañ la bu baax. Waa Ndar Fall TV ñoo fi ñëwoon seet la, doon la laaj laajte yi, bëgg koo yaatal ngir ñi fekkewutoon jamono sëñ Ablaye Fall Ndar am ci ay leeral yu yi nga xam ne Yàlla baaxee na la ko. Jërëjëf.
Kër Mangari nag neex naa dëkka lool.
Waaw.
Neex naa dunde, neex naa dëkk.
Ndeysaan.
Ndax loo jàpp réew mi ñu jàppale la.
Ndeysaan.
Loo jàpp lu baax, ñoom ñëpp ñu jàppale la.
Ndeena baax, ndeysaan.
Ah.
Ndeena baax.
Kon nag ku fi dëkk, ah, ni saa baay doon sante noonu rek lay sante ak samay mag ak samay rak lépp.
Ak sax.
Ndax dëkkandoo dafa am ak. Soo amee dëkkandoo yu baax nag, lu mooy sant leen rek nga war a def.
Waaw.
Sëñ Ablaye yaatu woon na fi lool, ndax amul murit, amul tijaan. Dafa mel ni Sëñ Abdou Aziz Tijaan Si rek. Ñoom ñu baax ñi, ñoom ñëpp a bokk jubbu.
Dëgg la kay.
Kon ku le nekkalit, soo yeboo def ni ñu def.
Dëgg la kay.
Moo lay noppal, mooy gan ci yow yi.
Waaw.
Ah, Sëñ Moodu ñoom nag, man de manuma leen a fay.
Sëñ Moodu Ablaye.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Moodu nag moo ci raw.
Ndeysaan.
Ndax maak moom ak Sëñ Ablaye dafa ànd ak ñun di gis, kenn waxu ko.
Waaw.
Ba mu bàyyi ko ca daara ja, fii rek la dal di jëfas.
Fii.
Bi mu ñëwee, baat bi wàccigu ko, da ko boole ñu.
Dëgg la kay.
Mu ànd ak samay rak ak man ak Daawuda Mbuub ak Umi Joob, ah, ak Cheikh jëkkëru Umi. Moo defoon ci buntu bi. Nga xam ne, ah, ku fi ñëw soo fi fekkul moom nga fi fekk.
Dëgg la.
Umi Joob itam di jërbaatam ne ca néeg yi jigéen, kër jigéen ñi, dafa beraloon jigéen ñi fii kër.
Dëgg la.
Nii nit yi def léegi boo sëriñ si, ah, Sëñ Ablaye Fall Ndar de di doon ber.
Da doon ber keesu soxna yeeg keesu góor yi.
Keesu boppam.
Waaw.
Ak keesu Umi Joob ak bukk néegam jëkkëram.
Waaw.
Man mii nag maa ne ci seen diggante.
Waaw.
Ah, li baagante.
Waaw.
Su sëñ bi buggee yónnee, yónni ma.
Ndeysaan.
Wax ma ko.
Est-ce que
Am dongo yi fii ne su fekkee taseet la, ñu woo kenn mu dem fa mbaa ñaar.
Ndeysaan.
Am fii taalibe yi noonu la tedde woon mbir mépp, noonu la jube woon lool.
Ndeysaan.
Di wéy a wéy ba Kër Mangari am tur.
Dëgg la kay.
Waaw waaw.
Mooy tur bi Kër Mangari Ka.
Waaw waaw.
Dëgg la kay. Waaw.
Saaliw Kax ak Mbay Kax.
Ñoo ko sanc.
Mangaaree ko sinc, waaye ñooy doomam.
Ah, waaw waaw.
Wax baa ngoog leer na.
Leer na nañ.
Ah.
Waaw. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ah.
Sant nañ la bu baax.
Ah.
Sant nañ la bu baax a baax.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Loolu de xanaa mën nga koo yóbbu.
Waaw.
Ne ko.